Lamb ku ko xamul rek moo fi nekk di jéem a jaay ngande ngandelu. Ndakaaru bu Yoof ak Bébé Dérangé. Jëlal ma ki nga xamante ne tey nag Poutine xaw ma fu mu ngemboo, waaye génnul si séeréer si. Boo xoolee calal yi mu takk si suuf, da nga xam ne génnul si séeréer si. Te xoolal façon ngemb bi, xanaa xamoo mbër tigi bu ngemboo nga xam ne ngemb na. Mbër tigi bu ngemboo, ngemb ba day rafet, day mel ni tubéy bu mu sol. Te li ma gën a neex mooy booy bi dafa am charme. Plan de carrière dafa baax si mbër. Dafa nekkoon si benn lancé daan ay boy plateau, nekk si lancé bu extraordinaire, mu jég saa jël lim war ta jël daanu. Ñu ne dee na waay, mu bëgg a andiwaat affaire jàmbaar, jël ki nga xamante ne ñëpp dañ ko fi bàyyi, mooy bu ñaaw bi. Kon tey buñ ko joxee ki nga xamante ne nii mooy Bébé Laurent pour mu relancer wu la, mais na def très attention ndax ki muy bëreel si ay njeexantalu bëre lay bëree.
Nee naa la bëri bi dafa ñor moom Bébé Laurent, bëri bu ñor la yor.
Te ni mu toll bëre bi ëpp na ko.
Waaw, gisoo fi bi mu jàppee ki nga xam ne mooy dernier combat bi moo Caatu Colobane.
Waaw.
Benn voyage la ko def.
Waaw, ba tax tontu la.
Baara tontu la, combat bu gaaw.
Cey lamb. Waaw, déggal ma loolu waay. Wura pipipin pipin général. Général tataj kin kin. Général. Pin pin. Pin pin.
Ñëw na.
Ah waaw, jël naa ko. Taj taj kin kin. La gañ le 11 ah. Cey le 11. Tey nag laaloo ko si suuf écran bi ma koy gis. Bobo Production moo ñëwoo le 11. Mais Bobo, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar course 44. Di am contentement si yow.
Waaw, mais lan moo tax nga def benn geste boo xamante ne geste bu garaaw la te bàyyi ci xel, ndax Souleymane mi cadreur bu mag la, day cadré di reporter, lu gën a jafe mu koy def. Bu reporter nga ne reporter la, bu cadré nga ne cadreur la. Lan moo tax nga am, lan moo la inspiré ba nga tuddee ko drapeau?
Waaw, ñoo ngi ginnaaw bu ñu julee si yenente bi, sant suñuy ñaari waajur.
Waaw.
Di ñaanal sama papa ak sama yaay, yal na leen Yàlla yërëm.
Waaw.
Ak ñi fa fekk ñëpp. Waaw, di ñaanal axlu lamb yëpp.
Waaw.
Souleymane, soo gisee ma tuddee ko drapeau.
Waaw.
Ba ma ñëwee si presse bi, avant may nekk promoteur.
Waaw.
Ñoom ñoo ma tette. Ku si man ne moom Ndiaga Star.
Waaw.
Ak Seydina. Kon nag yoon la tey su ma demee ba takk ba nekk promoteur, yoon la man ma tuddee leen bés.
Loolu la Wolof Njaay di naan delloo mbatt si ndaaloo naa ne.
Waaw, noonu la demee nag. Ma ñëw ñu tette ma, teg ma si yoon ne ma nii ak nii. Tey su ma demee bay téye micro di reporter, ñoom la. Kon nag ngàcce ngaalaama ñi maa ngi ñoom ba keroog yomal xiyaam.
Le 11 la.
Seydina Mohamed.
Le 11.
Waaw, le 11.
Drapeau bi kan ak kan koy bëre?
Waaw, drapeau bi, drapeau Souleymane, ki nga xamante ne moom mooy Bébé Liss.
Waaw.
Kooku ki nga xamante ne Bébé Liss bu yëmbal. Moom moo ko war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Caatu Liiru. Rakk la si fils de Liiru.
Mais déwén mën nañ la xaar arène.
Incha Allah, ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo.
Mais montel ma loolu arène bi, monté ko.
Yàlla baax na.
Acca mu ngi noonu, dérangé la.
Rendez-vous bi la 11 incha Allah.
Le 11, bul ragal dara.
Incha Allah.
Presse Ndakaaru la de, foog naa su ma juul wala. Ah non non, Bébé Dérangé. Ak lan, ak Ndakaaru bu Yoof.
Ndakaaru bu Yoof.
Ah, Ada Fass bu Yoof, waaw, mooy Ndakaaru.
Mooy Ndakaaru. Ndakaaru lañ def si affiche.
Waaw, moom la, xam naa ko bu baax. Ak Bébé Dérangé.
Bébé Dérangé bi daanaan la.
Waaw.
Combat feu rouge bi ak kii ak mbëru Parcelles bi bëri.
Foog naa bi mooy deuxième kii wam.
Troisième combat am.
Troisième combat am.
Combat am bu ñëw ne kii di moo ko tëggoon.
Daa vide xanaa. Daa vide de.
Bébé Dérangé bi.
Waaw, Bébé Dérangé.
Lamb la. Dafa mën a bëre.
Daa mën a bëre.
Dafa mën a bëre. Waaw, mais moo ngi dajante ki nga xamante ne moom mooy Ndakaaru. Ndakaaru bu Yoff, moom it ndaanaanu lamb la.
Tey Sokh doxul.
Tey Sokh doxul.
Doxul si aspect yëpp.
Ndeysaan, moo ngi noonu di jooy. Mais bul fàtte barki Dembo Ndiaye yaa daan ki nga xamante ne moom mooy Giro Seras.
Waaw.
Mais lamb loolu la. Sport, victoire, match nul, défaite moo am. Tey Yàlla bu la xañee, dencal na la leneen. Ndeysaan, moo ngi àngal le grand champion muy Trump. Moom it ñu koy félicité da xam ne moom it ndaanaan la.
Waaw, loolu la, loolu mooy lamb. Mais huitième combat de la soirée.
Huitième combat de la soirée.
Waaw, journée Milano Production.
Diggante Bébé Dérangé.
Bébé Dérangé.
Ak ki nga xamante ne mooy Ndakaaru bu ndaw.
Ndakaaru bu ndaw.
Bu Yoof. Ndakaaru bu Yoof. Mooy Ada Fass bu Yoof.
Ndakaaru bu Yoof. Moom mooy Ada Fass bu Yoof.
Waaye Ndakaaru ak Ada Fass yëpp benn la. Boo nee Ndakaaru, ñëpp xam ne Ada Fass. Aywa.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na.
Li ma gën a neex mooy tekki na Senghor ya sànni si ginnaawam, waaye da koy jéggi.
Day de da koy jéggi. Ndaanaanu lamb
Deux pieds droite la, dàquma ci kaw ku ci utiliser sa crochet droite. Xeex ba dee, ah, xeex ba dee déggoo, kii daf ma dégg. Xeex ba dee déggoo, waaye bëre ba du déggoo.
Door na, door na.
Acca.
Ba door bu daanu du am.
dooraat na moom Dérangé.
Ba door bu daanu du am.
Waaw, ñoo ngi xeex xeex bu jaar yoon.
Ñoo ngi xeex. Bébé Dérangé.
Wàcc na, jógaat, dàquma ci kaw ku ci utiliser crochet droite da ngay door sa morom mu daanu.
Ngay door mu daanu. Ndeysaan.
Waaw, ba léegi Leyato.
Bébé Dérangé, defal ndànk. Yaa ngi bëreeg ndaanaan.
Mais li ma jaaxal ci combat, mu ngi abrégé combat bi, mu ngi koy abrégé, gis nga.
Waaw.
Mu ngi koy abrégé fi mu toll nii. Góobu mu yàgg.
Non, combat bi du yàgg, su jàppante daan am.
raxasu na suuf.
Bu ñuy jàppante daan am.
Bébé Dérangé ay dooraat na droite.
Door na.
Dooraat na droite, waaye remise nañ ko.
Remise nañ ko.
Waaye ki nga xamante ne mooy Bébé Dérangé, ah, daw na jëli la. Da lay lonk Caxabal wala añ na ko, génn nañ.
na ko. Génn na.
Ñoo ngay bëre de.
Xale yi daanaan lañ.
Ah, Ndakaaru ngi noonu.
Ndakaaru ngi noonu.
Ndakaaru dafa di benn mbër boo xamante ne combat bi lu mu gën a durer, mu ci gën a nekk. Je le maîtrise bien nag. Boo ko bëggee daan, na koy abrégé combat bi dès le début. Acca, ba léegi. Arbitre sifflé waat na.
Xale bu am mbooloo la moom Dérangé.
Waaw. Dérangé ak Ndakaaru ñoo ngay xeex. Ñoo ngay xeex.
Ñoom ñaar ngi noonu.
Ndakaaru def na retrait.
Ndeysaan, xale bi génn na. Génn.
Ah, Ndakaaru dooraat na gauche.
Xale yaa ngi noonu.
Ki nga xam mooy Dérangé.
Dérangé.
Ah déet. Ki nga xam mooy Dérangé na génnaat.
Dérangé nu ngay jëlee Baaxul.
Baaxul te Dérangé dafa war a jàpp si main gauche bi ba mu dëgër, xeexee benn loxo.
D'accord ma si. Moo yoon.
Ah, wéyale na ko, ñu fàq ko mu kàddapi.
Fakkat na Non, non.
Daanu na. Da koo fàq mu kàddapi.
Xoolal ma xale bi lu mu mobilisé.
Ndakaaru ngi noonu.
Ndakaaru ngi noonu. Waa Rebeuss a ngi noonu.
Jal Joob Sangomar, Dédé Diop.
Ndeysaan.
Jal Joob Sangomar. Tëb na. Tëb na de. Ah, siñ boobu daf may neex si mbër. Jëlal ma public bi. Du ànd ak ku xamul dara. Public bi du ànd ak ku munul bëre. Ah, public bi du ànd ak ku yaafus.
Ndeysaan, billahi.
Bi muy bëree mbapat bi noonu la nuyee stade bi.
Non si, xam naa ko, maîtriser naa ko. Miin na stade bi, stade bi yabu ko.
Ndeysaan.
Bëre na bëre bi, daan na daan bi.
Ndeysaan.
Jalal tapi pipin pipin ada tataj gin gin rapi pipin pipin ada di dafa neex. Yéen a ma formé de, waaye yéen a ma yàq. Yéen a ma formé, yéen a ma yàq. Tibb na suuf. Fan la jëm? Fa mu jëm?
La grand ménagère Iba.
Iba.
Ndeysaan, moom moo indi ki nga xamante moom mooy Bébé Dérangé.
Waaw, Iba, waaw.
Bébé Dérangé bi mucc da ngaa daan. Tey buñ la daanee, gëmal Yàlla. Yàlla dencal na la leneen.
Mais ah, turandoo ba.